الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامان على الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامان على الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامان على الخلق كلهم. على الذي ساد في الأرباح والعجم محمد خير خلق الله أجمعين. من نرتجي أوله في الأول والنعم من نرتجي أوله في الأول.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mourtala Cheikh Mouhamadou Fall nee na mi ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadul Khadim, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko ñaanal Yàlla wéral ko te àggaleel ko yéen yi mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko moom. Di leen nuyu ci turu Alhaaji Abul Baraka mu nekk njabootu Cheikh Mouhamadou Fall ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fall mbekk, di nuyu njabootu Cheikhul Khadim gépp, di ko jaar Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Khadre yi fi teew ak mbokk yi fi teew ak sëñ Cheikh Bara moom Cheikh Abdou Karim mu sëñ Bara ak mboolem mbokki Bousso bi fi teew yëpp, nuyu Sëriñ Fallu ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke kenn gépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi ñëpp, ñu leen nuyu ñoom ñëpp di leen siyaare ci bis bi. Wax ne daa ñëw teewee si bis bi, daa ñëw teewee si bis bi ngir barkeele ci li Sëriñ Tuubaa seen la Sëriñ Mbàkke Kanni mu wax ne ab taaliba la. Wax ne lu rek am solo, ku ne xam na ne Sëriñ Mbàkke Kanni mbokkub Sëriñ Tuubaa la ci fànn yëpp, waaye nag li am solo mooy li Sëriñ Tuubaa seeral. Moo daa ñëw na ngir barkeelu taasu ci ndig jagle ko Sëriñ Tuubaa seereel. Ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ak ndimbal, defal ñu fan gudd, wér-gu-yaram, xéewal yu baree bari, te saxal ñu ci ak taalibe ni ko sëriñ bi seereel Sëriñ Mbàkke Kanni. Neen mi ngi siyaare bokk yëpp, di sant bokk yëpp, di leen ñaanal Yàlla faj ay yëpp, saayir ak baatin, saafara jàngoro yëpp ci barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu.
وبعد فالقلب من اليوم سؤالي من كثرة ذنبي والآفات والغمم، فقلت ذا توبة لله من ندم، أستغفر الله للفلك في سلامي على باب من التيار ملتزم، على باب من التيار ملتزم.
Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di am mbégte ak contentement di wax ne ñi ngi fii ci waañu Serigne Mbacke Kanni ci màggalam gi nga xam ne ñi ngi ko baaxoo di defal at mu jot. Njëkk ñuy tàmbali nag ak a dugg ci programme waañ wi, dañuy sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee xalifa Serigne Mbacke Kanni ak xalifa Serigne Massamba Kanni, Serigne ñaari Cheikh Mouhamadul Fadal yooyu. Di wax ne ñu ngi fii tey ci waañu Serigne Mbacke Kanni, ànd ko ak jàmbaar yi nga xam ne ñoom lan àndal bokkal waañ wi. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi président daayira bi nga xamante se ni mooy sëti Serigne Mbacke Kanni yi di Serigne Mame Mbacke. Noonu la ñu nuyoo itam Serigne Moustapha Bousso mi nga xam ne moo jiite organisation ak Serigne Ousmane ak man mi nga xam ne maa yor seen kàddu. Di wax ne ni ñu doxalee ci waañu daal, ni ñu ko bëggee mooy buñ xëyee dinañ fi def ay ndékki ngir berndeele ko gan yi Serigne Mbacke Kanni yi, waaye berndeele ko itam dëkkandoo yeeg taalibe yi fu ñu mën a jógee. Dinañ fi def ay bernde ci lan toll nii sax, te muy waxtu yi nga xamante si ni ñu ngi berndeel ngir waajal waxtu julli tisbaar, ngir buñ ci demee nag dinañ indi bernde yi. Ànd kaak daayira yu fasantikoo nag, yu bokk yu wuute fuñ jógee, Ñi jóge Touba Daaru Marnaan, ñi ngi jóge Touba Ndaamaatu, ñuy ay association yoo xamante si ni ay jàmbaar lañ lool. Wax dëgg Yàlla, jàppale ñu lool itam ci liggéey bi. Di wax ne ñi ngi ànd ak liggéey bi itam suñuy yaay, suñuy waajur, soxna maam Kan, soxna maam Ami Mbacke ak soxna May Seex, ñoom ñëpp rek ñu ngi ñuy jàppale ci waañ wi. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte bu baax ak kontaante. Di wax ne daal programme waañ wi rek ci tënk daal, bu ñu xëyee, comme noonu ñu ko waxee, dinañ def ay bernde ngir ndekki li, waaye noonu la ñuy waajale itam ay bernde ngir añ yi. Mu nga xam ne ñi ngi taal fi mu toll nii lu toll ci 30 mbana ak 5, ñu ngi ko fas yéenee taal ngir berndeele ko gani Serigne Touba yi, ngir berndeele ko gani Serigne Touba yi ak gani Serigne Mbacke Kanni yi. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante si ni mooy programme waañ. Buñ fa jógee itam dinañ waajalaat itam guddi gi. Noonu lañ fiy defaatee itam ay bernde ngir gan yi nga xam ne fi la ñuy nekk ba waxtu guddi, incha Allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe yëpp, te di leen siyaar bu baax, di leen baal àq te di leen ñaan ngeen baal ñu ko, te suñu Borom mi am jéggal boo dañuy jéggal ñun ñëpp nag ci wàkk Seexul Xadim. Ñoo ngi fii nag ci Touba Kodialé, ci dëkkub Sëriñ Mbacke Kanni moom sëñ Bousso bi, fas yéene fi liggéeyal moom, ndax ku liggéeyal Seexul Xadim la. Ndax kat ñi fay fréquenté wax nañ ne bind na Seexul Xadim 60 kaamil ak 3. Loolu nag yombut, te ku sëñ Touba garanti si taalibe bi nag liggéeyal ko baax na lool. Kon nag moo tax ñu nekk fi rek di ci fas yéene liggéey, tey ñaanal Cheikh Mamadou Fadal mi di xalifaam, suñu Borom guddal aw fanam te may ko wér, ba lim yéene liggéeyal baayam lépp suñu Borom def ko kem kàttan, mu def ko nam ko soobe, te ma ànd ko rakkam yëpp nag barke Seexul Xadim.
Ñu ngi ci waañ wi, ñu bëggoon a xam programme waañ wi nan lay doxee, maanaam programme waañ wi ak ñi ngi ko àndal.
Waaw, waañ wi moom ñu ngi fi fas yéene nekk rek, ndax bisu waaju baax boo fa nekkee, yoonu murit mooy bernde, te ci loolu lañ nekk, ndax Sëñ Tuubaa loolu rek la daan santaane, day leen jàng alxuraan ak xasida tey bernde, ci loolu lañ nekk. Ma nekk fekk nag sunu mbokk yëpp, ñu ngi fi nekk ak sama mbokk yi yëpp, ñu ngi ma nekk ak moom. Maa ngi feggoog soxna May Seexu ak soxna Waalo Lo ak soxna Mbeen Njaay me ak mbokki taalibe bi yëpp ak ñu dëkkandoo ñëpp ak kilifa yi daal, ñun ñëpp ñu ngi fi. Tey ñaan rek suñu Borom yàlla nañ ko yàgg a def daal, te bu ñëw nag dàq ba weesu ci barke Seexul Xadim.